Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Tëb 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 tëb, man daal waaru naa ko koo xam ne mënoo ko wax lenn lu mu dégg. Alors, mais li ma la wax na nga ko dégg de, bul ñëw de, borom kër gi dafa ñëw, maa ngi man ne maa ngi ñoo ko bàyyi rek a fi nekk. Bul dikkan, toogal. Et puis weeru koor looy wut si fii? Ah waaye yow.
Magay.
Waaw.
Mais kër gi ni mu mel désordre na de. Ah, mais lii mooy lan? Ah, fleur yaa ngi nii wow kongu, ah, arrosé wuñ ko. Kër gi kenn xamul lan lay nurool. Lii bu ma àndoon ak nit lan lay wax? Man sama kër ba ma koy defar, damaa bëgg kër ku ma koy topp tool, parce que man tooguma.
Waaw dara, xam nga yow waroo di wax waxee ne sax di am tension, wax dafa ndànk.
Wax naa leen ko.
Waaw, billaahi, sama lanc nga luqati. Ñoxo bàyyi ku ñàkk jom la, amul jom, amul gàcce. Fan yëpp maay nekk fi di bale, maay def lépp, maay roñ balit, maay def lépp. Xoolal ba mu ca guddi ba mu tëddee biig ba tey ma ngay nelaw, ma nga nee nelaw fee ca ginnaaw.
Xoolal, Yel ma ko léegi, na ma fekk si salle bi léegi, na ma ñëw fekk si, yel ma ko.
Garaaw, kii dafa ñàkk jom et puis nekk ci kër gi bëgg mel ni ku bëgg a def nii ndaw si sama diggante ak moom, te maa ko fi indi nag, kër gi maa ko fi indi. Ah, bu dox sama diggante man kan moom loolu man nekk nii. Yow da nga yaakaar ne weeru koor daal nelaw rek nga war def ni mbàpp ci kër gi. Et puis kër gi bu ñu fi indee da nga fa war a liggéey, bu defee nag wuy ma ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi. Kii xam naa ne yàq na kooram gi sax, xam naa bu kii boo mun jóg naan ndox. Xool, jógal waa yow, jógal, waaw, jógal waa yow. Biñ nii.
Yow la jëm.
Xam nga li mu doon. Jógal, waxuma daan ndaw saa ngi jóg fii, Kumba taxaw na si buntu lu na wax na ko.
Kan?
Wax naa ba tay balal kër gi, jël defar kër gi, mais dëgg nelaw rek nii. Xoolal.
Ku mu lu ma wax?
Et puis yow seytaane nga.
Lu ma def?
Xamuloo def.
Lu ma def?
Xam nga ko, di nga ko xam.
Mais ku mu lu ma wax?
Nee na nga ñëw wuyu ko ci biir léegi.
Koo?
Kumba ni nga ñëw wuyu ko. Jógal. Weeru koor bi tëdd nelaw et puis ba yow ban heure nga tëdd bi?
Démb. Xaw ma ko.
Moo tax xamoo kañ nga yow.
Waaw, ku mu lu ma de?
Jógal, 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 jógal wuyu ko, jógal. Demal nga wuyu ko. Man damay jaay seytaane rek. Yow seytaane yow. Nga xam ne kër gi maa la fi indi. War a yar.
Waaw, ku mu lu war a wax?
Xaw ma ko. Waaye dëkk bi dem.
Lan la fa wax?
Yow seytaane nga waa yow. Dama rek dox la ngay dox ba xool kër gi moom xool
Xam nga nag du man.
Eh rek. Bu yëkkat sa baat de.
Ay.
Bu yëkkat sa baat.
Lu ma def?
Demal wuyu ji ci biir. Man mënu ma laa wax lan la la doyee. Génn daal wax lu ñu wax affaire mbalit mi la xam.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ñoo ko bàyyi dañ may bëgg a jaaxal nag. Ñoo ko bàyyi ndaw si. Après man lan lañ kii, lan lañu war a wax ñoom ñaar ci biir? Man affaire dara léegi, man affaire bi maa ngi bëgg am jaaxle de. Ñoom ñaar ñii. Ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi li ñu bëgg a def na ma ko nangu de. Maa ko indi ci kër gi boole ko ndaw si. Naa ko lijjanti yow.
Kumba mi baax na de.
Ñoo ko xaw ma Kumba baax na, xaw ma Kumba baaxul.
Xoolal li ma jox.
Ku la jox li?
Kumba ma may 10 000.
Ah oui, ma déglu. Dañuy waxtaan.
Laa ilaaha illallaah.
Déglu ma rek.
Waaw.
Yow maa la boole Kumba wala yaa ma boole Mais yow léegi lan la, lan moo tax léegi man mënumaa xam ci yow dara?
Yaa ngi boole Kumba. Déedéet. Maa Kumba sama yoon niw si. Gis nga Yàlla buy def la nga yàq da lay avancer trace loolu sa yoon niw si. Maa Kumba, maa Kumba la. Li ma wax dégg naa ko te it loolu man la.
Léegi kon man li ma la wax mooy leen.
Loo may wax?
La ma nekkoon yow ci kër gi loolu ngay nekk. Kër gi dee ko bale, li mu wax loolu la ñuy defar.
Da kër gi daal xaaj da ngay bale gauche, ma bale droite.
Ah ah ah.
Waaw.
Ah, yaay bale kër gi, loolu lañ fi nekkee maa yow. Yow yaa war a yor affaire kër gi yëpp yaa ko.
Weeru koor gi dañuy ay ayloo. Su ma balee 5 jours nga bale 5 jours. Koor gi un mois dong la. Soo balee 15 ma bale 15. Léegi yow yaa tàmbale 15, ma mu mujjee 15. Loolu léegi mooy règlement intérieur bi.
Mais yow yaa ngi bëgg am dogal ci kër gi de.
Waaw, kër gi su te ne maa yow règlement intérieur la. Boo defee li ngay def, ma def li may def, nga muy xulli nii. Yow laa waxal man Kumba.
Woyul Kumba, woyul Kumba.
Ah.
Lan moo xew?
Nee na man naay bale kër gi, man moom du bale. Loolu wax la, loolu waxam la.
Waaw, da ngeen di waxtaan ba juboo rek, comme ay xarit ngeen.
Ah, ma xam ni Kumba.
Waaye nag coow li ëpp na de, dañoo nekk ci weeru koor, wàññi leen seen baat. Man damaa foog da ngeen di xuloo sax.
C'est que li nga ma wax Kumba, loolu bëgg xam loolu moom yoom néew si.
Astafirullah.
Ah, yaa ma wax léegi loolu Kumba wax.
Loolu dara, wàññi leen seen baat rek, dañoo nekk ci koor te man xam nga wéeru.
Waaw, wéeroo kay moom it dégg.
Yow doo say doo taane, yow rek jëm nga. Yow yaa wax lii ki Kumba.
Sama digg de Kumba loolu su yoon néew si.
Booy génn ma lay nokk.
Su may?
Booy génn ma lay
Su ma génn nga lan? Mu ngeen nga ma yow sax ma yow père, yow père, yow wagawoo père, yow wagawoo bandi woo. Man paas rek laa. Man weeru koor ba ma xeex rek faa ma war soog la ñuus. Waaye maa yor xam lépp dëgg la. Bandi woo sax, je gère tout.